Ñu ngi lay nuyu, kontaan nañu tey ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi. Ñu ngi koy waaj depuis lors parce qu'on a prévu ci semaine bi à chaque fois ñu recevoir kenn ku bokk ci Fàttaliku 2015. Ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu xarit yi nga xam ne ñoo xëy tey àndandoo ak ñun.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, dañuy gërëm suñuy waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amin, amin, amin.
Di leen gërëm ci toog bi ngeen toog di comprendre nga, mais ñaari zone yi ma jaaxal ñoom xanaa.
Zone ñoom ay danger lañu,
Non,
Déggoo wuñ ko sax de.
les deux zones.
plateau bi li fi xew chaque jour.
Loolu quoi. Et puis di gërëm ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci album bi ba mu toll fii, comme ku ci mel ni Pape Cissé. Di gërëm ñëpp ñoo xamante ne ñi ngi rafetlu clip bi, ndax xam naa ne démb dama toog rek, gars yi woo ma téléphone ne ma wuyul kan moo la kan moo la war a ñu ne ma Pape Cheikh Diallo mooy leen waa jeex na.
Ouais, parce que il fallait que nga ñëw présenter ñu clip bi quand même. Fii Carrefour la, waaw.
Non, xam nga yaa ngi may fàttaliku sax wooyu Jaliba Kouyaté bi day boobu neexu ma ne Carrefour jaaru me léegi fii Carrefour jaaru me la jeex na.
Lu Jaliba wax. Wallaay Carrefour la.
Léegi kon tey ma ñëw rek comprendre nga pour expliquer gars yi que ni affaire bi ñëpp dañoo yaakaar ni bàyyi woon nañu, mais bàyyi woon nañu ndax Youssou dafa am loo xamante ni da koo mbébétoon ak ñun.
Parce que koor gee taxoon ngeen defoon pause, mais da ngeen reprendre parce que am na ay tournées yoo xamante ni yéen a ngi koy préparé.
Waaw, ok, waaw,
Woy bi am na vidéo, vidéo bi neex Sénégal yëpp, parce que lépp lu nekk ci album boobule dañu koy def clip pour nit ñi gën cee mën a dund. Nga woy ci Cheikhou Tall, woy la boo xamante ni reprise la. C'est vrai que bis waxtaan nañ ci ndaanaan, mais tey ce serait bien encore fàtte sax xaju fi, waaye ku fàtte ñu fàttali la.
waaw, Olof Ndiaye dafa ne yëgal ki la yëg te ki yëg ki la yëg.
Dëgg la.
Est-ce que
Ba tax na bi ñu Youssou Ndour woowee ñu def affaire bi, expliqué nañ ko ñëpp, mais am na ñoo xam ne dégguñu ko woon, ñu fàttali leen rek. Li wund loolu mooy que ni Youssou dafa toog xalaat que ni am na ay mag yi fi nekkoon doon woy, xëy xëy am na ñoo xam ne dëdd nañu, am na ñoo xam ne ñu ngi fi mais mënatuñu lu bari.
Dëgg la.
Bi loolu amee mu profité xool ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay xale nekk fii. Yaa ngi dégg, bu fekkente ne quatre personnes la, man bokk naa ci ñi mu njëkk taamu, muy man Abou Thioubalo.
Ah, sax weesuwul kat yéen ñi nga xamante ni tànn nañ leen.
Waaw, ok, léegi moom laa la expliqué quoi, parce que dafa am benn jour li daf may fàttali benn affaire rek.
Ah.
Mooy sunu Music Awards dafa amoon quoi 2010 xaw ma 2009. Ñi tànn ma ci six personnes yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a xarañ Sénégal, boole ma ci.
Wallaahi.
Keroog bi ma demee ñëpp dañu yaakaar ni maay jël affaire bi, ba ci Buuba Ndour mi ma doon topp naan ma Abou Pikinité Pikinité,
Ah, itam maa ngi toogoon, maa ngi toog,
Taw solution.
waaw, naan ma Abou Pikinité da ngay jël affaire bi, da ngay jël affaire bi.
maa ngi toog, maa ngi toog, maa ngi toog.
Zéro bi ñoo doon fekk France, mais dañoo bàyyi France bi, Buuba ne ma dama nga jëlee affaire bi feete ko.
Wallaahi.
Bi ma fa demee gars yi joxe lépp, man joxe ma benn trophée, ma ñibbi gëm Yàlla, comprendre nga.
Wallaahi ndeysaan. Wallaahi.
Kon tey ok, mais après bi ma gars yi laajee ne ma affaire bi noo gisee, da nga mer wala, may leen wax dëgg Yàlla meruma, parce que maa fi mujjee, ñi ñu tànnoon ñëpp man maa fi mujjee ñëw, mais li tax ñu bàyyi ñëpp tànn six personnes, kon Yàlla am na fu ma tegoon quoi.
Jamonoy solution la woon. Ndogalu suñu borom la, dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg, kon bi ñu toogaatee ba jëmmi jamono, parce que ñu bëri gën ñu ma dégg ci lu bees, buñ ma déggee ci lu bees ci ay yëfu jàmbur lay doon, ay Kasatu Salaam Diallo wala keneen ak keneen, mais Yàlla dogal Youssou Ndour mi nga xamante ni moom lañ fal le roi des mbalax,
Roi du mbalax.
Roi des arènes.
maanaam non le roi des mbalax moom lañ expliqué quoi. Mu toog këram toog xalaat, xalaatul kenn ku dul Abou Thioubalo. Man bi ma ko waxee suma yaay dafa bég ci loolu, ma ñëw way lu mel nii.
Wallaahi.
Te et puis bi ma joxee morceau bi muy Cheikh Omar Foutiyou Tall bi ma koy woy am ci mbégte quoi. Affaire bi génn nag méngoog sama cosaan, ndax man Haalpulaar laa.
Parce que daf la laal, woy bi daf la laal en plus, waa Haalpulaar nga.
Waaw, loolu la quoi. Yaa ngi dégg, mais tamit li ma ci gën a marqué mooy ki ma woyloo quoi, xaw ma ko mais xam naa ay sëtam, te bi may xam ay sëtam, père Oumar Bassou moo fay bu président ma leen.
Wallaahi. Omar Bassoum mi dem ndeysaan, ulala.
Ndeysaan.
Oumar Bassou laa ñëw fekk ko ci ay ci xew kii waay waa kër kii Thierno Mountaga Tall.
Ñoom Umu Taal.
Bi ma fa ñëw di woy xaw ma fa kenn, mais man xam naa ne ñii ay Haalpulaar lañu.
Wallaahi.
Alassane Mbaye moo fa nekkoon yoroon orchestre.
Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi.
Ma ñëw dégg gawlo ci ginnaaw naan Abou Thioubalo, Abou Thioubalo, ma ñëw ne bëri di yuuxu. Bi ma wooyee fiyaa ma mi jingaama, affaire bi neex.
Wallaahi min ko cubalo.
ndeysaan,
Oumar Bassou woo ma ne ma kaay yow fii kenn war a fewee ko loolu yow. Moom moo bi jël yóbbu ma ci gars yi, présenté ma famille Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ma xamante ak ñoom ñu jël samay numéro.
Macha Allah.
Même pas ay 6 mois Youssou Ndour woo ma ne ma kaay woowee ma Cheikh Omar Foutiyou Tall.
D'accord, d'accord, d'accord.
ndeysaan.
Affaire bi neex ma quoi. Kon di ko ñaanal moom Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana.
Hasard amul. Amiin.
Mais Youssou Ndour moom it Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Kon Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Donc tombé waral ay gaaf quoi, ba nga def ci woy bi.
Waaw, loolu la quoi.
Ami Collé mu ngi ci, Pape Mbaye doomu Ndiaga Mbaye bi mu ngi ci, Bouba Kirikou moom tamit mu ngi ci, moom sax d'ailleurs mu ngi tourné clip ba mu xam naa bu clip bi génnee lancement bi itam fii la ñu koy defee ci Yeewu Leen bi. Comme quoi yi ngeen ci def yëpp benn bu ci nekk la ca neex mooy man dama leen fekk studio ma gis ngeen di liggéey en famille, c'est-à-dire Youssou mel ni ku nekk ak ay bébéem, c'est-à-dire voilà, c'était ambiance boobu moo ma gën a neex.
Ay doomam.
C'est dommage que j'ai pas ces images là
C'est que moom day garaaw.
Ba pare Pape Cheikh,
pour wan leen ko, mais c'était un truc de famille quoi, ndeysaan.
yaa ngi doon wax ku ci nekk booy woy sa moroom dalay aawu.
Dalay aw, voilà.
Donc humilité mënul
Voilà.
Waaw, loolu c'est que loolu li ko indi mooy bi ñuy xam comme bi nekkee studio, comme li Youssou Ndour wax keroog ci ndaanaan bi, man damaa firi.
passé loolu.
Man Youssou Ndour ak Pape Cheikh laa yemale quoi. Man na nga baax rek. Bi ma ñëwee dama gis mu baax trop, comprendre nga? Yemale boppam. Ba léeg-léeg sax damay naxante ak moom di def loo xamante ni man daf ma neex man. Mais moom même bu ko neexul dina naxante ak man ba def moom li mu bëgg man ma def ko.
Ndeysaan.
Li nga bëgg, li mu bëgg nga def
Dinaa ko def.
Te du la force.
ko, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg ba benn instant li indi aw yi sax mooy man damaa xaw a sot ci côté boobu. Ami ko day woy Sidi Anta Ndiaye, affaire bi neex ma lool di ma def effet.
Nga njolli.
Ma jëne ko mais grand fii bu amoon Sidi Anta mu ne ma wax na day am aw da koy aw.
Waaw.
Ndeysaan.
Lu am rek ma wax et puis heure bu ma waxee day tombé quoi, heure bu ma waxee dara daan ma ok lii baax na.
Wallahi.
Yaa ngi dégg ba bu ñëwee nag Tafa Faye tamit yombalal ma job bi. Benn instant li ma ci gën a marqué nag mooy Youssou daf maa nangul loo xamante ni kenn yaakaaru koon sax. Mooy ab dafa am benn instant gars yi di way morceau bi. Biñ demee ba ci deuxième partie bi moom danaa la demal ak sa xel.
Dëgg la.
Léegi li may woy naan war na doo guna ay nay na fëtee la mën a maanaam loolu dama ko woy sama album comme sama deuxième album bi war a génn.
Ne ñangar ñangar ña ñangar ñangar ña. Ok.
Mais ma xool ni fii la gën a neexee, ma ne xaaral ma dugal ko fa.
Nga dugal ko foofu, très bien.
Ma dugal ko fa. Ibou Cissé naan ma nañ ci dolli keek keek loolu xam nga. Youssou Ndour nangu ne ma mais booy loolu naay naa ba pare nag yoroon ndaamu ras bu bari di lekk rek moom Youssou.
Waaw waaw.
Mais Pape Cheikh, dégg naa ko léegi mu wax deuxième album, kon ça veut dire que yaa ngi liggéey ci beneen album.
Fama
Fu mu toll, kañ lay génn,
waaw
Waaw, surtout quoi,
lu ci nar a
non
surtout quoi.
nekk? Parce que xam naa ne depuis solution ba léegi gars yaa ngi lay xaar.
Yàgg na quoi. Qu'est-ce qui se passe?
Waaw.
way non yow xam nga deuxième album bi. Yàlla xam na ni pare na bu yàgg. Mais xam nga actuellement dañoo toll foo xamante ni musique bi dafa metti. Billaay dafa metti trop quoi. Xam nga comme yéen ni ngeen di liggéey nii rek dafa metti, waxuma la ak musique bi, surtout musique bi.
Wallahi wallahi.
Xam nga musique bi il faut nga am ñu lay jàppale ñu bari.
Dëgg la.
Te boo xoolee télé yi gars yi ñi naan bari nañ, bari na, bari na, mais bariwul. Et puis boo xoolee télé bu nekk sax dafa mel dafa am woykatu boppam. Parce que affaire bi kii la quoi, jàppal ma jàppal la. Bi sama album pare mi ngi pare depuis 2000.
Loo bëgg foofu, gars yi dañuy gars yi ségrégation wuñu, j'espère.
Waaw non non yu ma non yooyu ma waaw non c'est que dégg ma non waaw non c'est que dégg ma ba léegi nag.
J'espère que tooñooñu. Xanaa doo ñëw ba fii duñu tooñ.
Xam nga man ci kër gi laa bokk. Man ci kër gi laa bokk. Man sens ma yàlla may mooy télé bi. Man maa fi njëkk woy en live, man lañ fi njëkk wane télé bi maa ko ubbi. Maa fi njëkk woy. Xam nga loolu xam nga kon. Man maa njëkk dugg fii woy fii live ñu def ko en direct. Man topp ci Fatou Guewel après Viviane Youssou Ndour soog a ñëw. Kon dèjà kon man su may wax dama wax télé bi quoi, comprendre nga?
Waaw dëgg la.
Loolu yëpp xamu leen ko woon, comprendre nga? Kon dèjà su may wax c'est que waxee ma côté boobu, mais musique bi moo am foo xam dafa musique moo am foo xam dafa toll. Kenn ku si nekk sa intérêt ngay xool quoi. Mais ci biir intérêt bi tamit bu fekkente ne ñu nar a bàyyi suñu cosaan comme cosaan yi fi maam bi bàyyoon, parce que ay temps daan nañ dajale woykat yi. Te loolu commencé naa gis nga koy def jamono ji. Yaa ngi woo ay ndaan di leen dajale quoi. Nit ki mën naa bañ a génne clip, mais ku mel ni Pape Cheikh Diallo day toog rek xelam jëm ni jëm dem ci ni kii mën naa woy, kii xaar ma jël ko boole ko diw ak diw ak
Kii ndaanaan
Mu woo ko.
diw. Bu toogee dina tax nit ñi duñ ko fàtte, dinañ xam ci lu mu nekk.
Mais quand même yaa ngi liggéey ci prochain album bi quoi.
Yaa ngi maa ngi liggéey bu baax a baax, mais et puis façon rumeur bu ne dégg naa ko, mais barki Seydina mais album
Noonu la, ay rumeur moom mënul ñàkk moom. Waaw, ay rumeur moom mënul ñàkk moom ah.
bi pare na bu yàgg-yàgg. Te yow bu fekkente ni seetlu nga rek, yow war nga xam ne pare na.
Wallahi wallahi.
Te jéem naa fi génne benn single, te man xam naa ne single bi neex na man.
sentir
Man gëm naa
Wallahi wallahi
nga ko,
ne neex na, sentir naa ko.
wallahi wallahi.
foog nga ni dina gën a buzz que solution.
Jéem naa ko fi génne. Waaw mais xaar ma la, xam nga ginnaaw dafa neex quoi. Xam nga tey boo amee ginnaaw dafa neex. Ndax sama premier album bi muy soog a génn, dama amoon ginnaaw. Te pourtant daaw ma woo kenn, mais nit ñi doon toog calculer rek, calculer ni quoi boobu day dem. Et puis yéene ma jàmm ba ci moom mii.
Dëgg la.
Moom bokk na ci ki ma njëkk woo ci benn boîte. Fi ma woon sax man xaw ma fan la. Mais xam naa ne woo na ma, ma ànd ak sama manager dox ba foofu ñëw fekk ko fa. Ñu toog xamal la ma njëkk wax.
Dëgg la.
Nekkal tubaab. Abu way nga loo xamante ni say bàyyi sax way ñu ko. Wax ma lu doy waar. Way nga lu doy waar ci mbëggeel. Bi ma waxee loolu nag ma commencé góorgóorlu. Bi ma demee nag gis naa résultat bi, gis naa ko quoi, comprendre nga? Mais li ciy topp mooy il faut nga préparer wu def neneen quoi. Li ci topp nag yàlla rek la ak yéen.
Yàlla rek la, voilà.
Parce que tamit yéen comme ni ngeen def nii dañ ciy jàpp quoi, comprendre nga? Bu deuxième album bi génne daal maa ngi ñaan yàlla Sénégal yëpp jàpp ci.
Incha allah
Ndax buñ ci jàppee ma
Dina dem.
dina baax.
jàppale maire bi.
En tout cas pour le moment,
Buñ ci jàppale duñ jàppale maire bi de. Te maire bi ma la yaakaar.
Ah, ndeysaan.
pour le moment fàttaliku 2015 bi mooy actualité. Ginnaaw plan bi ñu tëraloon ak rajo yi, léegi nag ñu jàll ci vidéo yi. Vidéo bi nga xamante ni mooy lancé album bi mooy Cheikhou Tall bu Abou Thioubalo. Dañ leen koy may ngeen mën cee bégee tuuti. Juste après ñu jeexal yeewu leenu tey bi mercredi 2 septembre 2015.
Nan ko ñaanal yàlla mu fay ko. Seexu Taalo dafa xeexal diine lislaam bi. Seexu Taalo moo fi yaatal diine lislaam bi. Seexu Taalo, yàlla yàlla fay la sa yéene. Yéen waa axlu islaam, sant leen Seexu. Seexu Taalo jaarama, Seexu Taal jaarama. Seexu Taalo, sa tur wër na duniyaa bi. Fi ba Makka ko fi laaj mu ne jaaraama. Li Tey la mu lar la musuminam simme ala ɗo yato waniɗa yaɗo artata cimmimi mor cimmitimi mor tekmilaji babama ko min woni tanum jaltaɓe mo yarani ɗeɓele bajjani balab maaje wonnoɗo kono aynayno fotey lamular lamusiminam simme ala ɗo yato waniɗa yaɗo artata cimmimi mor cimmitimi mor tekmilaji babama jam na waali Madina, jam tan na waali Madina. Seexu Umar Fuutiyu Taal waale Madina wonnoɗo kono aynayno fotey lamular lamusiminam simme ala ɗo yato waniɗa yaɗo artata cimmimi mor cimmitimi mor tekmilaji.
Woy bi de waxuma la wàngo rek, waaye jar naa ndaa dalli. Ah, ambiance bi ci nekk te dafa neex. Li ci neex nag mooy fàttaliku 2015 bi, woy yi boo ci déglu da ngay kontaan, muy Sidi Anta Ndiaye, muy Cheikhou Tall, muy Sëy, muy Bienvenue Casamance, yooyu yëpp da nga koy déglu kontaan. Barki démb on a été à Ziguinchor ak Bouba Kirikou, bi mu yéegee ba woy, defe naa ñëpp a yëngu. Loolu mooy wane ni album bi qualité ngi ci ba noppi itam yëfi Sénégal la. Kenn defu ko pour am ci dara, mais dañu ko def pour jàppale ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkoon daan bégal Afrique. Ñii dem comme ni ko Abou Thioubalo waxee, ñee ñu ngi fi ba tey, ku ci mel ni Adja Fatiam Samb mi nga xamante ni woyam moom la Ami Collé woyaat suñu maam jooju ma nga àndandoo ak ñun di ñu seetaan, ñu ngi koy ziar bu baax. Alors Abou Thioubalo, dañuy jeexal ak message bi nga xam ne da nga koy jox surtout fans yi ak sénégalais yi. En tout cas album bi di fàttaliku 2015 ba tey mu ngi disponible, vidéo bi di lu bees ak yeneen vidéo yi nga xamante ni ñu ngi ñëw. Yéen a ngi préparé itam ay tournée fàttaliku 2015, parce que il faut que nag gars yi xam naka ngeen leen koy présenter, surtout public bi.
Waaw, yow wax nga am solo ah. Léeg-léeg man ni def na sax ne waaw doo ñëw zil ma ci affaire bi, nga ñëw playbal ma ko, xam nga playback.
Wallahi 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 wallahi
Mais gis nga du ñëw tënk, daf ñu ne fu ngeen di dem da ngeen nekk ñett nit, bu fa kii nekkul bu kenn dem, te fu ngeen di jaar jaaral ci man.
wallahi, noonu la, noonu la. L'union fait la force, union fait la force, union fait la force.
Mais léeg-léeg gars yi dañ lay soxla yow kese quoi, parce que léeg-léeg sax boo gisee album bi comme promo bi yeneen télé yi sax jàppuñ ci bu baax a baax, doo ñeme jékki rek dem dafa ko xam nga.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga dem ci benn plateau toog, gars yi laaj la ci fàttali ko dëgg.
C'est parce que ay professionnel ngay liggéeyal te ñoom lépp dañu koy planifier.
Ok, léegi de
C'est-à-dire tey sa ñëw bii nga ñëw sax dañ cee réunion, mais dañ mel ni Michael Jackson moo waroon ñëw, pour te dire que ñoom lépp la ñuy calculer, c'est-à-dire li ñu nekkee ñoom dañu ko jàng.
Dafa am programme.
Voilà, donc ils programment tout par rapport ak planning bi nga xamante ni def nañu ko.
léegi ah ok, moo tax ok, moo tax léeg-léeg nga toog ci télé, gars yi di la ci laaj, mais doo ci maam c'est que doo am fitu xuus yi quoi, comprendre nga.
Voilà, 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 nga wax ci li nga ci xam rek.
Mais damaa bëggoon ok léegi ñu waxtaan ak Pape. Man heure bi ma laaj xam nga wax ñun trois personnes la ñu.
Voilà.
Quatrième bee ngi fan waay Canada la xaw ma.
Waaw, il est ñibbisi na.
Kun soxla boo woowee Pape Cissé di ñu jot, mais léegi dañ lay proposer ne yow rek lañ soxla, te yëfu jaabur moom waroo cee sori quoi, comprendre nga.
Ñu coordonné. Dëgg la, dëgg la.
Mais sérieusement parlé, man bis ni ki tey damay lancé ku ma soxla bu ma wooyee naa woo Pape Cissé, comprendre nga. Su ma woowee Pape Cissé man rek bu ma soxlaa damay dem, ndax sama kilifa njëkk génn.
Déedéet, bu ko def def ko affaire nit ñi marché.
Dëgg la, dëgg la. En tout cas ñun ñu ngi lay gërëm bu baax et puis di la souhaiter bonne chance. Je rappelle que lépp lu jëm ci datu fàttaliku 2015 ak seen tournée ak yi nga xamante ni ñoo ngi koy préparé, dinañu koy joxe ci Télévision Futurs Médias. Tonton mag nee na léegi ci oreillette bi date yooyu nag, keneen ku jàpp yeneen date ci période boobu yaa xam, mais en tout cas préparé leen date yi nga xamante ni jàpp nañu ko pour fàttaliku 2015. Allez, on finit. Gërëm leen bu baax. Ndeye Malé, waaw.
Mais ma gërëm Pape, mais ma gërëm def ko yu mbëri ba pare,
Waa xaaral ñoom ñu gërëm ba pare. Ndeysaan Abou Thioubalo, Pape Cissé am nga soxla bu rëy.
Billaay.
Yaa jël Abou Thioubalo. Ay Abou dafa neex.
Ñu jox rendez-vous demain.
mais ma gërëm
Jatule xam na koy Abou Thioubalo.
cum
Ay ca Fama, ba lundi bu soobee yàlla.
Incha Allah ci yeneen i programme ak Habitat.
Programme dëkkuwaay, d'accord, merci beaucoup.
Inch'Allah. Donc à demain aussi.
Ñu ngi lay gërëm bu baax Mado,
yu mbëri
D'accord, à demain.
ba suba bu soobee yàlla.
Waaw, toujours ci suuf.
Bijou, ba suba yow itam.
Si, mais balaa may tàggoo, je voulais juste souhaiter joyeux anniversaire sama ay rakk yu baax, Bass ak Ndeye Fatou Mbow, aussi à Adja Kenn, ma petite sœur préférée. Longue vie à vous, remplie de joie, bonheur.
Merci.
Mu ngoog. Abou Thioubalo, yow itam ñu lay gërëm bu baax.
may ma gërëm man naa rek.
Ñu bàyyi la nga gërëm koo bëgg a gërëm. Ayca demal.
Waa di gërëm waa visite technique, ndax dama fa jaar léegi léegi suma oto am problème mu faar, yaa ngi dégg,
Ah,
Ndeysaan.
fat fat defarloo nañ ma ko, moo defar ko, gars yi jàppale ma ne ñu ngi lay gërëm di la sant, et puis ñu ngi seetaan émission bi
ñu ñëw émission.
C'est bien, c'est bien.
actuellement, ñoom ñu ngi ko seetaan. Di gërëm waa Pikine bi nga xamante ne mooy suma base, di gërëm ñi nga xamante ne ñoom Ñooy Cambérène 2 gi ma yeewoo. Di gërëm suma yaay bu baax a baax, di ko ñaanal wér, ndax actuellement dafa sibiru, yàlla na ko yàlla may wér.
Amin, amin waay, amin.
Di la gërëm, di la gërëm bu baax a baax, et puis di gërëm Abou Si mi nga xam ne moo fi jaar.
Moo jaar fii, rafet lii rafet na de wallaahi.
Jaar na fi, jaar feneen. Yaa ngi dégg, jaar na fi, jaar feneen, et puis yàgg na maa defal lu baax. Ak Aliou Beuz, di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëggee Abou Thioubalo ak képp kuy bëggee Youssou Ndour. Je t'aime comme un fou.
Mais Thioubalo, xaj bi ci rasta bi bii lii dama la koy bëgg laaj tout le temps, mais mosuma la koo laaj xaj bi.
Non, lii xam ba may soog a door,
Très au milieu la.
Bii ree milieu la de.
Waaw, moom laa teg nii.
xam ba may soog a door rasa yi, dama koo defar nii rek, bàyyi ko noonu.
Ok, bàyyi ko noonu, waaw waaw.
Affaire bi ñagas. Benn instant may dox ba gis benn gain, mais métis la quoi. Jékki-jékki xaaj xaaj bopp bi. Bi mu ko xaajee, ma xool
Ok.
Mu stylé.
sama benn doom bàjjen bi tudd Fatou Gueye. Ci laa ñëwee ne ko defaral ma rasa yi nii.
Mu xàjjil la ko ni.
Affaire xaajee ko. Jour bi ñoree clip, Ibou woo ma ak Ndiaga Samb, ne ma il faut nga dindi rasa yi. Ma kontaan parce que instant bëgg naa dindi rasa yi, mais nit ñi dañu naan sa lug la, sa lug la. Ma dem ba ci coiffeur, dama toog rek Ngoné Ndour woote ne bu ko dindi mukk, sa lug la.
Wallaahi.
Lii xool, lii la ñëpp xamee. Bàyyi ko nii.
Donc loolu moo indi xàjj bi quoi.
Léeg-léeg moo tax damay sangu sax naan ko nii.
Ndeysaan.
Et puis quand même, mais 2009 ba 2010 11, xale yi jigéen ñëpp dañuy dem di jënd ay meesu, xaw ma lakk la xaw ma. Di Abu ci boolo
Ah, di xaaj yaa ko lancé.
Pour xàjj, pour Abou Thioubalo bi.
lu ma sol ñu sol ko, lu ma def ñu def.
Ndeysaan.
Mais jamono ji
Ah ndeysaan, xanaa da ngaa namm loolu, xanaa da nga namm loolu, ndeysaan ah.
non, day ñëwaat. Non, xam nga c'est que lu neex ñëpp ko bëgg.
Bi day ñëwaat.
Lu neex ñëpp ko bëgg.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Et puis xam nga non, trop.
Abu neexoon na nag période boobu nag. Daawoo noppalu nag.
Xamul tax mu neexoon.
Oh là là.
Non, c'est que xamul tax mu neexoon. Xamul tax mu neexoon.
Abu neexoon na nag.
Maanaam doo xamee ñi la bañ, doo xamee ñi la bëgg.
Abu kaay nag ñooy wax neexoon na de.
Non, sérieusement parlant, dafa neexoon.
Abu rek ci tournée yi.
Waaw, mais exemple, non, tournée doon metti, mais neexaay bi mooy que ni maanaam ñëpp lay soxla, te bu la ñëpp soxlaa rek da nga ko yëg, maanaam c'est que da nga ko yëg sa xol.
Wallaahi. Wallaahi. Say soirée di fees, xam nga booy génn gars yi daw, macha allah.
Waaw.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Da nga ko yëg sa biir xol quoi. Mu doon lu rafet loo xamante ni ñi ko def tamit dañ ko def tamit que ni lii moo fi ne, il faut ñu def ko.
Voilà. Dëgg la, dëgg la.
Te xam nga, comme li may expliquer rek, lii day ñëw tey, bu subaa leneen ñëw. Il faut nga koy nangu.
Wallaahi.
Gis nga gars yi fi nekk, léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy génne album du dox, kenn du ko jënd.
Ndeysaan.
Mais tam ñu découragé. Mooy di wax leen bu ñu découragé.
Wallaahi. Yow découragé woo.
Ndax kenn non découragé, parce que xamul tax man li ma yàlla may, man pour man sama benn moroom buy way tëbul tëb rek am ko.
May na la ko ba noppi.
Dëgg la.
Man damaa woy rek xam Youssou Ndour nel benn benn ñaar, xool li ma la expliqué ci télé bi, maa ko ubbi.
Benn. Ndeysaan ndeysaan.
Ñaar, génne benn album bokk ci suñu Music Awards yi.
Loolu fort na. Source de motivation.
Est-ce que man dem tournée, dem naa fépp ci àdduna.
Wallahi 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 wallahi.
Xam nga fa la demul?
Loolu jar na xel mu dal.
Makka, Siin, Japon laa demagul.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci en tout cas Abou Thioubalo et bonne chance pour la suite.
Santaat yàlla. Ok.